Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jàngat société bi ak seeni tappale ci wàllu ni ñuy jëfandikoo téléphone yi. Mbokk yi, lan moo tax doomu aadama yi tàmm lool di teg seen bopp ay coono yu leen Yàlla tegul ci wàllu téléphone? Dara yóbbewu leen ko lu dul rekk ñeme Yàlla, dëgër fit ak mën a naxaate ak naw seen xelum bopp ba ku ñu gis jàpp ne ñoo ko gën a yeewu. Dañuy dóor rekk ci téléphone, di dóor rekk ak di nax nit, di jéem a nax nit. Mbokk yi, dama ciy joxe ay misaal yu nit ñiy def ci téléphone te gëmuñu ko. Ana lan moo tax nit ñu baree bari boo taseeg ñoom ci benn jotaayu mbooloo, comme yu mel ni xew yi, ba ñuy tàggoo di laaj ñu baree bari seeni numéro téléphone, fekk sax ñañu njëkk laaj seeni numéro téléphone am nañu, séq nañu luy jar ñuy wooteente. Waaye nag day mel ne dañuy am kersa laaj ñépp seen numéro téléphone, wala laaj ñu baree bari, yow ñu teggi la wala ñu bañ laa laaj sa numéro. Bu ko defee dañ naan la: "Jëwriñ, yow itam jox ma sa numéro." Bu ko defee ngay joxe naan ay 33 333 33 33. Xoolal, soit dañuy mel ne luy composé te fekk composé wuñ dara, wala ñu composé ba noppi te duñu enregistré, wala ñu composé enregistré numéro kase kase te duñ ci boole tur, wala sax ñu enregistré numéro bi bind ci tur, waaye xoolal buñ lay wan ginnaaw di ko fàtte, wala sax buñ la wanee ginnaaw dañ koy supprimer li gën a dee. Loolu benn la ci tappale yi. Ñaareel bi, léeg-léeg nga taseeg nit ci mbedd wala ngeen tase ci benn xew, mu ne: "Eh jëwriñ, sama waa ji, oh dama laa namoon, yow foo ma réeroon? Ah, gëj naa laa gis. Xam nga nooy def, jox ma sa numéro waay." Bu ko defee ñuy jokkoo. Bu ko defee nga nekk naan ay woo 76 866 92 33, ñuy mel na luy composé composé lu fekk xolal composé wuñ dara, wala dañu composé bàyyi noonu, duñ enregistré, wala ñu composé enregistré numéro kase, mooy wane ni soxla wuñ ko, après dañ koy supprimer, wala ñu composé enregistré numéro ak tur bi, xoolal bu ñu la wanee ginnaaw fàtte nañ ko, wala ñu supprimer ko. Muy ñaar. Beneen bi nag mooy di nga gis koo xam ne xolal du ittewoo sa numéro téléphone, soxlawul sa numéro téléphone, sequ leen jëflante buy jar mu lay woo, waaye saa yu taseeg yow dina la laaj sa numéro. Li lay wan ne kay soxlawul sa numéro téléphone, sa numéro téléphone intéressé wu ko, mooy dina la ko laaj 15 yoon te du ci rendre compte. Saa yu taseeg yow rek ne la: "Ah sa waay, na nga def? Ça va, naka yitte yi? Gëj nañ gisante. Waaw, yow kay bala ñoo tàggoo da nga may jox sa numéro." Nga daal di koy jox sa numéro benn yoon, ngeen tasewaat mu laajate la ko, ngeen tasewaat mu laajate la ko 15 yoon te du la masa woo, te pourtant jàpp na ne mi ngi lay jéem a nax. Mbokk yi, yooyu nañ ko gën a bàyyi xel. Benn jour maa ngi koy wax sama benn waaye, ma ne leen man daal xam naa ne ci sonn gi may sonn ci ñoo xam ne dañ may laaj numéro te duñ ci intéressé wu, est-ce que jarul sax ma wut benn faux numéro boo xam ne daal, na ma Yàlla baal, numéro lay doon boo xam daal sagaru numéro lay doon rek, boo xam ne daanaka duma ko yittewoo lu bari, nga xam ne saa yoo ma ci woowee 100 yoon yoo ma ci woo, boo ma ci jotee ñetti yoon sax bari na. Comme dañuy jéem a tappale rek, nga wan leen ne kuy tappale nii la ñuy jëflanteeg moom. Gis nga, am na ñeneen nag ñoo xam ne dañuy laaj sa numéro ba am ko, bugguñu laa woo de, mais xam nga luñ ci jublu? Jotaay buñ toogati bañ tudd la rek, ñu ne kooku xam naa ko, maa ngi numéro am. Wala jotaay buñ toog ba am ku ne: "Waaw, man de numéro diw laa soxla," ñu ne: "Waaw, maa ko yor." Nga xam ne léeg-léeg sax benn waay dina jékki-jékki rek woo la, nga xool sa téléphone rek muy appelu diw, nga décroché, Boo décroché muy diw moomu, mu ne la: "Ah waaw, man la diw de, sa numéro de maa ngi ko amee ci diw sàngam." Te moo ne diw sàngam moomu nga xam ne mooy jox sa numéro waa ji la woo, yor na sa numéro at wala 2 at waaye musulaa woo. Dañu bëri caaxaan de. Moo tax sagari numéro yi baax na ci. Ah, wut sagaru numéro boo xam ne daal na may Yàlla baal, doo ko ittewoo sax. Ku la ci woo 100 yoon daal, bu la ci jotee ñetti yoon bëri na. Mbokk yi, nañu dellusiwaat xel yi te jéem a naturel, jéem a dëggu.